Alors jàpp leen ne à partir d'aujourd'hui kaso yi dootuñ fi summeeti kenn taatu neen pour di la fuuy.
Bal ba takk na naafiyo.
Bilaay Mary Teuw Niane, man moom dama ne woon du ma wax ci yow, mais nag dama gis nga tëj say commentaire, moo tax il faut que ma wax ci yow.
Gars yi, maa ngi leen di leen ziar, waaye yéen a ngi si jàmm. Am na benn ministre bu waane de boo xam ne si nii daa demoon ci xaw ma xewu jàmbur la demoon, xaw ma lu organisé, xaw ma meeting la organisé woon, xaw ma daa fekk xewu jàmbur mu di ca buruxlu. Mu ñëw fekk leen ñu nekk seen digg kii, mu naan leen ngeen bàyyi fi ngeen nekk, ñëw jàppale président. Waaye day moo gone ya saf na ci moom de, saf na ci moom sap mi ngi nii.
Comme ñun ñëpp a bokk, am na ñu far Ousmane Sonko, am na ñu far Diomaye, am na ñu far Macky Sall. Loolu nag mooy Sénégal. Kaf ak ree rek moo fi am. Ngeen baal ma àq bu baax, waaye président de la République daal.
Moom daal mujj na naan baal leen maag damay kafak yow de, dañ lay dàq léegi. Mujj na ak lan moo tax bi ngay lim limoo njëkkoo lim seen mbeeraay, moom ngay lim Sonko, doo cee teg mbeeraay, doo cee teg Macky Sall. Dañ lay dàq. Yéen nee naa leen Sénégal dina mel ne ab ruq ci yéen waa mbeeraay. Kon loolu gëmu leen ko ba léegi. Sénégal ñoo leen mere, xam ngeen ko sax, da ngeen di dof dof, da ngeen di tay tay. Nii la rek fu ñu dem daal, bu ñu leen may jàmm, bu ñu leen may salaam, bu leen kenn sànni xeer, bu leen kenn dóori yet, bu leen kenn xëpp suuf, mais seen gémmiñ yi yéen a ko moom. Fu ñu dajee Sonko Sonko jën na taxar naa seen a jolli na saf sap, kenn moom ko. Ni ngeen defoon Macky Sall, terrain de football yeeg nawetaan yeeg, fu ñu daje Sonko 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 ji mel ba mujj ñi andi la ay match nawetaan boobu ngeen indiwaat rek, te moom ngeen indi nii day ngeen dee de. Man fii sax daa mel dama koo xam très bien.
Waaw, ginnaaw ba nga bindee sa post, def sa ay yëf yoo xam ne ay jéeg yi wujje ñoo koy def, muy gaaruwaalente. Ginnaaw ba nga ko defee ba pare, waroon nga mën a bàyyi sa ay commentaire mu libre, ñu wax suñu xalaat nag ci post bi nga def. Mais da nga xam ne li nga def du lu normal, li nga wax du lu normal, moo tax nga def ko. Avec ça ñu leen di woowee ay professeur. Lii moo tax Sénégal baax du fi yomb, am xam-xam bu normal tamit du fi yomb, parce que lii rek ngeen di jàngal ndaw ñi. Ah, saa buñ leen lebalee teraanga, defal leen jekk, ngeen fayee safaan bi. Saa boo taxawee tey di fayeeku salaire ministre grâce Ousmane Sonko moo tax. Diomaye Faye nag moo yey 2022 mu defaloon la poste bi mu la defaloon, woowee la tur bi mu la woowee woon, parce que mérito nga ko nag. Mary Teuw Niane, aha, xanaa xar sax boo ko yeewee sa kër di ko defal teraanga, mala yi koo ciy defal teraanga, boo ko jubee au moins dina la sar xool leel wan la ni la kontaan naa wala namoon naa la. Mais ay nit yu ñuy woowee professeur la ñuy defal teraanga, ñuy tourner ay xale yu ndaw di leen manipuler, ñuy xas ñi leen defaloon teraanga ak di leen gaaruwaale. Yow nga bijjaaw, nekk mag, nekk paa, sa moroomu doom di la manipuler. Dawal loolu, lii du yëfu góor. Góor Yàlla dëgg du gaaruwaale. Li ngay wax danga ko war a ñeme. Ousmane Sonko moo leen gën 100 000 yoon.
Mbadda sendele, mbadda selli kasumay parce que Serigne Bamba xolu Sonko mi moo dafa sedd, amul benn problème, amul benn pression de. Maa la ko wax, am na ko bëggoon wax in aucune colère, in aucune colère, ne in colère, in aucune colère. Ma ne ko ah, ma ne in colère, ma ne ko lan partagé. Barke Serigne Bamba, in aucune colère moom ñun ñoo ko yor. In aucune colère, ñun aucune colère ba dëgg Yàlla, in colère, in aucune colère, in aucune colère. Mbadda tampere, mbadda selli. Ah, Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, ni nga toll si réew mi waroo fi nekk te dëggoo pël. À partir d'aujourd'hui, incha Allah, chaque jour dinaa jox président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique ay cours pël. Dinaa la jàngal pël ba nga makkal si kattan Yàlla, ba xam ngay lakk pël salo ni nga ko bëggee ak foo ko bëggee ak foofee fi nga toog si Assemblée nationale ngay lakk pël. Mbadda tampere, mbadda selli. Jam tan kay président yaa wuur ma salli, alhamdulillah, bisimilla ma to joɗɗa ɗo, ahlan wa sahlan, machallah. Saa nag Ousmane Sonko dina lakk séeréer de, parce que il faut campagne bi ñu dem Ndiaganiao. Ousmane Sonko dem na Kokki, am ko bëgg a dem Kokki, gars yi de ko déet, yow kay demal fale rek, Madina Yoro Foulah. Classé. Barke Serigne Bamba, su ma amoon ku ma la yóbbul Diomaye Faye Médina Yoro Foulah, dinaa sant.
Cetete Diomaye, bul dem Kokki, bul dem Daara Jolof, dugal fenn, demal Médina Yoro Foulah, demal.
Maanaam ku ñu jàpp yóbbu la prison, ñu summi la ba nga set wicc comme ni la sa yaay jure woon, ñu naan la jonkanal ak sëqatal ak defal ay yëf. Maître Moussa Sarr, si note de service bi nga xam ne génne na ko, yónnee ko si mbooleem établissement administration pénitentiaire yi, wax na leen ne leen loi bi nga xam ne moom mooy décret 2001-362 du 4 mai 2001 modifié nañu ko, rawatina nag son article 135 et 177 buy wax si mbirum fouille en général, mooy fouille bi nga xam dañ koy def si lekk yi dugg wala seen samburi wala feneen ak feneen, mais rawatina fouille bi nga xam ne dañ koy def nit ki buy door a dugg si prison, ñu summi ko ba mu set wicc, parce que loolu dañu jàpp ne c'est inhumain. Maanaam à partir d'aujourd'hui, nit ki bu ñëwee mën na dese culotte. Culotte bi bu ko solee, buñ ko summee ba mu desee culotte, ñu palper ko, parce que culotte tane na, ñun ñëpp dañuy sol culotte di dem si piscine, di sangu géej, di dem feneen ak feneen, nekk ak suñu njaboot. Mais nga summi nit ki magum jëmm ba mu desee taatu neen, loolu c'est inhumain, parce que dafa nekk ay pratiques yoo xamante ni nii colon bi moom moo fi bàyyi woon pour toroxal nit ñu ñuul ñi, pour wan leen ne leen du ngeen dara. Léegi loolu nag ñun ñu yàgg koo xeex, yàgg dugg prison, ñu def ñu ko. Kon wax dëgg Yàlla, bu note de service génnee buy wax ci loolu, dañuy jaajëfal le ministre de la Justice, maître Moussa Sarr, di ko encourager, di ko wax ne mbiri moom nii la rek la, mooy lépp loo xam ne jàpp nga ne tegul ci yoon, dindi ko. Lii nag dafa nekk acte bu révolutionnaire, parce que depuis 1960 ba léegi ba 2026, après 60 ans muy door a deñ. Kon dafa nekk loo xam ne lu am solo la, luñ koy jaajëfal la ci note de service bi nga xamante ni nii donc génn na ko di wax ne bu kenn summeeti kenn taatu neen, parce que c'est inhumain, dafay laal dignité doomu aadama bi, dafay def atteinte donc à la dignité. Je pense que loolu noonu Sénégal war na ko dépasser fi ñu toll nii. Moo tax dañuy jaajëfal ministre bi donc si note bi nga xam ne génne na ko.
Mais est-ce que Diomaye am na yaay ak papa? Man mbooloo mi ma gis ci Ousmane Sonko doy na war de. Yaayam ak papam duñ ne ko na bàyyi, na démissionné bàyyi. Non, est-ce que yaay ay Diomaye, yaayam ak papam ñu ngi dund? Bu dee ñu ngi dund tamit, Yàlla na leen Yàlla defal wér gi yaram bu mat sëkk, Yàlla jàmmal leen. Seen doom ji ne leen mu gedd mu bàyyi. Mbooloo mi ma gis ñu topp Ousmane Sonko, billaahi wallaahi, benn commune sax mënu ko gagné. Woo leen ko téléphone ne ko na démissionné poste boobu, mu delluwaat ñëw toog njaga ñaaw, mu jàpp ci Yàlla. Yéen a ngi seetaan seen doom mi ngi sànku de. Mbooloo mi ma gis fan yii, mbooloo mi ma gis fan yii dina metti ci Diomaye de. Woo leen Diomaye, mbokk Diomaye, ngeen ne ko na démissionné ba muy teel. Ah, baax na.
Macky Sall ki muy yónni woon ci Ousmane Sonko bi Ousmane Sonko nekkee ci biir kaso bi ngir ñu dàq élection yi mu mën a bokk moom Ousmane Sonko. Ki ko Macky Sall yónni woon, bi mu yeggee, xam ngeen lan la ko Ousmane Sonko tontu? Dañu ko maa lànk ba tëdd ca naaj wa, parce que man gor laa, gor. Te neel Macky Sall li mu bëgg a def, même bu ko defoon muy dàq élection yi, man duma sensé sama kàddu mukk. Ki may tànn, tànn naa ko, te mooy nekk sama candidat, te mooy Bassirou Diomaye Faye mii nga xamee ni tey moo nekk président. Lii nag yaakaar naa ni kenn mënu koo weddi, parce que li tax kenn mënu koo weddi mooy donte Ousmane Sonko nanguwul woon li ko Macky Sall di imposé muy dàq élection yi moom mu mën a bokk, waaye teewul Macky Sall ci dëgër boppam moom dàqoon na élection yi. Léegi ba mu dàqee élection yi, est-ce que Ousmane Sonko sensé na candidat, waaw wala déet? Déedéet. Candidat ba mu tànnoon, génnoon wax ko askanu Sénégal, te mooy Bassirou Diomaye Faye, moom la Ousmane Sonko continuer di tànn même bi ñu dàqee élection yi, moo nekk président bii tey. Lii nag di gën a woneeti ni kon cig nëbbu ak cig feeñ, kii di Ousmane Sonko mënul yem ak benn politicien bu Yàlla bind ci réew mi di réewum Sénégal. Parce que li tax mooy suñu tata Aïda Mbodj mi nga xamee ni moom moo nettali xissa bii démb ci émission bi mu doon def, parce que ñun ñëpp doon nañu dégg ñu naan Macky Sall kat yónnee woon na ci Ousmane Sonko pour ñu dàq élection yi, mais Sonko nanguwul woon. Waaye ki Macky yónnee woon moom xamuñu ko. Suñu tata Aïda Mbodj nee na ku tudd Abdoulaye Diallo ak beneen waay, ñoom ñu ngi dund, ñoom la Macky yónni woon ci ñoom. Lii nag bokkoon na ca la ko sababoon ca jamono booba, mooy li ma doon wax barki démb, samay wax weddi ko mënul yomb, muy Macky Sall xamoon na ni secrétaire général bu ONU yàgg-yàgg da koy xëccoo ji, te pour mu mën cee jot Kenn la Yàlla teg ci loxoom fii ci réewum Sénégal, te mooy Ousmane Sonko kese. Loolu la Macky Sall doon anticiper ngir rafetal ginnaawam, ngir bëggoon a mën a jubóog Ousmane Sonko, ngir bu demee ba bëgg a yóotu secrétaire général bu ONU, Ousmane Sonko mën nga cee jàppale mu yomb loolu pour mu jot ci. Loolu nag Yàlla dogalu ko, parce que li tax Yàlla dogalu ko mooy Macky Sall ba muy def da doon def ngir intérêt yi boppam. Ousmane Sonko nag moom ba muy jëf da doon jëf ngir intérêt yi réewum Sénégal, parce que li tax mooy ñun ñëpp xamoon na ni sax Ousmane Sonko moom nekkoonub candidat moo gënoon a nekk intérêt yi réew mi, parce que moo gënoon ci réew mi. Waaye moom comme démocratie dafa am lu mu maye, muy que date bi ñuy jàpp élection yi kenn bañ koo ràndal, Yàlla dogal moom ñu téye ko, mu ni ak lu man di xew ca jamono boobu moo yoroon doole, waaye du ko jëfandikoo, dafay continuer di wéy di des ci démocratie, te mooy tànnub candidat. Lii nag nekk loo xamee ni jàpp naa ni lu c'est-à-dire que lu Sénégalais yi war a gën a dugal ci seen bopp, xam ni bu fekkee ni am na benn politicien boo xamee ni moom la Sénégal ñor ba gënal ko boppam, Ousmane Sonko la. Parce que ay la yéwén nag li Macky Sall bëggoon démb, su ko neexoon moom Ousmane Sonko bu toppoon bakkanam fekk ko ci, te mooy ñu dàq élection yi, même mu nekk candidat. Te ñun ñëpp xam nañ ni bu nekkoon candidat it mooy gagné, parce que ki mu joxoñoon képp moom moo gagné. Ok, Ousmane Sonko, jaajëf.